Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yi nekk ci kippaangoy mboor yi, muy cosaanu Sénégal. Ñuy jébal nuyoo ba Baye Cheikh Awa Balla Gaye, mu jottali nu ko ba ci jëwdiñ Amadou Baxaw Jaw. Waaye fàttewuñu sàmm sunu mbatit, sëriñ Abdoulaye Cissé ñoom ak sëñ Sayer Diop ñoom ak sëñ Maodo Diop, sëñ Moussa Ka ak sëñ Modou Kane Diop ñoom. Maanaam ku lim doo matal, ay ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara mbokk yi nekk ci kippaango gi nekk ci Facebook bi, muy ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Sëñ Ahmadou Bamba Mbeng ak sëñ Bassirou Fall ci Amérique ak waa kippaango ak support Xam Sam Réew, ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Saa njañse yi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp di njañse, muy ñiy commentaire ci YouTube bi tam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di nuyu ak ziyaara jëmm ju bëgg mboor, muy sëñ Samba Fall nekk ca Mbuur, te jëf-jëf ju rëy jooju mu jëf yu paleen dédd di dëkkub di ci foo njóogu. Mbokk yi, danoo ñëw tey ngir ñëw ci mbir moo xamante ni defe naa buñ ko waxee ñu bari danañ ci bàyyi xel, te mooy 32 dammeel wala yu ñett yi Kajoor amoon, gis seen bàmmeel bu wér ni fii la jafe na, mbaa ñi ñu ciy gis seen bàmmeel dañu leen di waññ. Loolu yi nag dafa am ñoo xamante ni defoon nañ ci ay luñutu, muy tubaab di wax ay recherche, muy ku ci mel ni Frédéric Carrière ak Paul Holle. Paul Holle jamonoonte na ak El Hadji Omar Foutiyou Tall, ab milaatar la woon bu doyoon kiimaan, kontaroon El Hadji Omar Foutiyou Tall, jëf fi ay jëf yu ñaaw, waaye teewul am na mbedd muñ ko tuddee Ndakaaru, buñ ko soppiwut, muy rue Paul Holle. Te moom moomu day jëf ju ñaaw ju ne jëf na ko ci ndigalul saay-saay bu bon boobu di Faidherbe. Ñoom nag ñoo defoon ab luñutu ci li tax gis bàmmeelu dammel jafe. Xam naa bu weesoo bàmmeelu Lat Joor Ngoone Latiir fee ci Déqale, te boobu sax am na ñuy wax naan Lat Joor muslaaj lañ ko denc, waaye nag fee ñu ko defal bàmmeel moom Dakkuñu rek def ko fa, am na lu tax ñu def ko fa. Kon foofee fa la ñuy jàpp ni Lat Joor fa la tëdd fa Déqale. Waaye gannaaw bu Lat Joor wéyee, dammel buñ ni man ni bàmmeel a ngi nii te fii la tëdd muy lu wér, jafe na lool, ndax fi ñu toll ñi ngi wër bàmmeelu Amari Ngoone Sobel ca Mbul ngir xam fan la tëdd. Ñoom nag lii la ñu indi, dañoo wax ni li tax gis bàmmeelu dammel munta nekk wala jafe na lool, lii mooy li ko waral. Nee nañu li tax gis seen bàmmeel jafe mooy bu ab dameel saayee muy faatu, faatoom googee dañu koy nëbb, ña ko gënoon a jige rek ñoo koy yëg te amuñu sañ-sañu yëgal ko keneen. Nee nañu daan ñu ko nëbb lu mat bis ba bis ba dellu si. Nee nañu ayub bis googu nag nga xamante ni dameel saay na, ña ko waroon gën koo jige ñoo ko yëg. Ci biir ayub bis googu nee nañ ci lañu koy suul, ci lañu koy wutal bàmmeel, suul ko ci ak yalu, ci lu kenn yëgut. Fa ñuy suul dameel bi it, ña ko fekke mbaa ñu xam ko duñu ko wax kenn. Ñu ni nag li taxoon ñuy nëbbu bàmmeelu dameel mooy ñi nga xamante ni bi bokk nañu ci meen yi war a falu te faluwuñu, saa bu ñu xamee fan lañu suul dameel dañuy fexe am ca yax ya, dañ koy sulli fexe ba am ca yax ya. Nee nañu yax bi nga xamante ni moom lañ ci gën a taamu mooy am paalax, moom la tubaab yi wax omoplate. Nee nañu yax boobu dim paalax buñ ko amee dañ ciy def gàllaaj goo xamante ni, wala dañ ciy def lu gàllaaj goo xamante ni bii danañu jotaat ci nguur gi, maanaam danañu falu. Ñu ni nag loolu moo tax bu dameel bi faatoo 8 fan ñu bañ ko yëgal kenn ci ak yalu ba denc ko, maanaam suul ko ba noppi. Su boobaa nag dañuy jël ak njomboor, muy li tubaab yi di wax mannequin, solal ko colug dameel, solal ko mbaxane dameel, takkal ko gàllaaj ya, ba buñ ko tegee ci jaat yenu ko, ña nga xamante ni bii sori nañu seen ko, dañuy jàpp ni loolee ñu yor mooy dameel bi faatu, ñu di ko suuli. Bu loolu amee nag ci lañuy yëgal wala ci lañuy yëgle ni kat dameel saay na.
Maanaam dameel bi fi nekkoon kët faatu na. Bu ko defee nag ñu dëjal ko dëj yu xumb bopp Kajoor gépp ay daje ak ña bàyyi koo Bawal, ñu dëjal ko dëj bu xumb. Bu ñu ko gisee ba noppi nag, njomboor googu nga xamante ni njomboor mooy boo amee tool boobu da ngay bañ ay picc lekk ko wala ay jaar wala yu mel noonu, da ngay jël ay bant takk ko, samp ko, solal ko mbubu ba jaar ji nga xamante ni bu séenee nit daw wala picc mi bu séenee njomboor googee day defe ni nit la. Kon bu ñu solalee njomboor gi sëri dameel yi ak gàllaajam, génne ko ba ñépp gis ni dameel faatu na ba nga ne ca jaat ga, ca la ñuy jaar nag ci bunt bi ñuy wax buntu poot. Buntu poot mooy buntu gannaaw kër. Foofa lañ koy jaarale gannaaw ba nga xamante ni ñépp seen nañ ko mu tëdd ci jaat gi, ñu jàpp ni dameel bi saaye nga nële, te fekk na booba ak njomboor lañu solal sëri dameel. Suñ ko jaaralee ci buntu poot bi nag, muy buntu ba féete gannaaw kër gi, ca la ñuy dem nag dal di koy denc, maanaam dal di koy suul. Te suul bi maanaam dëj bi li tubaab bi wax funérailles, mbooloo méppay daje, waa Kajoor gépp ak ñi jóge Bawol ak mbooloo mi, li nga xamante ni tey bu kilifa wàccee ab liggéey, bu ñu koy ñaanal, maanaam li ñuy wax jullee, mbooloo mu bare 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 bari ñooy ànd ci jullee ga. Waaye nag fa ñu koy dence mbooloo ma du fa jige, ndax bariwaay ba mooy tax ci suñ jamono ji. Waaye bu yee seen jamono jooju nag, ñoom buñ ko génnee ba mbooloo mi gis ko, ba ñépp gis ko, nee nañu dañuy duggaat ak moom nag ci biir kër gi. Bu ñu duggaat ak moom ci biir kër gi, am na buntu poot nga xamante ni buntu ba nit mën na caa jaar ba dugg ci biir kër gi, buy génnaat itam mu jaaraat fa ba génn, te kenn du ko gis, kenn du xam ni duggoon na ci kër gi. Kon njomboor googu ñu solal sëri dameel ak galaji dameel ak xàmmikaay yi nga xamante ni xamoon nañ ko ci dameel, bu dee mbaxana wala lu mën di doon, bu ko mbooloo mi gisee ba noppi nag dañuy duggaat ak moom ci biir kër gi. Bu ko defee nag rocceeku jaar ca buntu poot ba, mel ni kuy denc. Ñi nekk ci pénc bi moom ñu ngi ci pénc bi, ñi nga xamante ni mel na ni dañuy denc jaar ci buntu poot ba ak njomboor rek lañ yor, fekk na dameel suul nañu ko fu kenn xamut, fu kenn yëgut, bu yàgg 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 yàgg. Bu ko defee nag suñu toogee ay at, lu mu gën a yàgg bàmmeel ba gën di réer, kenn du xam fan lañu denc dameel.
Lii daal mooy li nga xamante ni Frédéric Carrère ak Paul Hall ñoom ñaar ñoo ko indi, ñi lii moo waral gis bàmmeelu Dammel ca Sénégal jafe lool. Te mel na ni nag seen wax ji li koy firndeel mooy li ma leen wax gannaaw Lat Joor tëb rek dem ni fii ba dammeel sàngama fi tëdd, loolee lu jafe la. Kon daal ñoom wax nañu ni lii moo waral gis bàmmeelu dammeel jafe ci Sénégal. Mbokk yi, kon noo ngi leen di sant di leen gërëm. Lii la ñu indi woon rek ngir leeral li tax gis bàmmeelu dammeel, maanaam fa ñu suulub dammeel, jafe lool. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaax ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, di bëgg peeñ yi te di ko tasaare, maanaam di aimer vidéo yi te di ko partager. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ziyaare nag sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifa sëriñ Adi Touré ca Fass Touré. Kon dama leen di sant di leen gërëm ci ànd gi ngeen àndoon ak nun. Jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.